Lillahi wa rasuli. Waa Sénégal, bàyyi leen li ngeen di def, bu leen topp Macky Sall ak ay waa gàngooram bi nga xam ne nii gëmuñu Yàlla, gëmuñu Yonent bi, lu bon a leen tax a jóg. Ñun ay jullit lañu, réewum jullit lañu nekk. Nan leen mànkoonu julli. Lii tubaab yi def, dañ koo def rek ngir mën a néewal doole askan wi, askanu muslim bi. Ñun nag, ñun ñooy takku rek jóg lànk lànk kandaare. Ñaata àjjumaa ngi nii kenn julli ji wut, te ñu ngi nii di wax waxi école, nañ koy tijjeeg duñ ko tijjeeg, dañ koy dee ko xamul ma leen di xamal am. Ñun ñooy am suñu fullaak suñu fayda, mànkoo taxaw te xam ne kat ku noppee tudd Yàlla, Yàlla bala de, te ku Yàlla ba nga torox. Corona suñu yoon nekkul ci corona. Kullu nafsin zaa'iqatul mawti, ñun ñéppay dee. Kon nag bu ñu corona tiital, nañ leen julli. Julli mënul ñàkk, julli mënul ñàkk. Wasalaam.